Ak Ndoye.
Ak Ndoye.
Mamadou.
Ndoye Barxam, maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér.
Ndoye Barxam Niass.
Waaw, di nuyu bu baax ñu ñuy suivre, di ñu seetaan jamono bi, di leen ñaanal bu baax a baax ci bésuk Arafat gi, Yàlla defal nu jàmm bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko defal Sénégal gi yëpp. Dañu koy dooree ak yéenekaay bi di La Tribune, mu jëm ci it PM bu yees boo xam ne tabb nañ ko. Yéenekaay bi daal di ñëw ci mbaadu PM bu yees bi du mooy doon nagu sarax bi.
Oui. Waaw, bien sûr, bien sûr.
Mbaadu PM bi bu yees bi nga xam ne tabb nañ ko, yéenekaay bi nee na mbaadu mooy doon nagu sarax bi, ndax loo ci mënti dégg it, moment bi nga xam ne tabb nañ ko moom Alamine Lo, mooy moment bi nga xam ni daanaka forte tension budgétaire am na ci réew mi. Réew mi maanaam ñàkk moo fi am, ñàkk.
Loolu koy kenn waxatu ko.
Waaw, ñàkk Moo fi am.
Weesu nañ ñàkk kay daanaka.
Moment boobu réew mi di jooyee ñàkk réew mu, moment boobee la yéenekaay bi ne ca lañ falee Alamine Lo. Diggante nag moom, xam nga wolof dafa ne boo tëbee dal sib xam dese na la tëb, dese na la tëb.
Waaw.
Alamine Lo, yéenekaay bi nee na mi ngi tëb ci li nga xam ni it moom moo di crise bi nga xam ne am na ci réew mi. Waaye nag beneenu tëb ba mu nar a tàbbi waat moom moo di motion de censure. Moo tax yéenekaay bi ne ko tension, ah. Moom Tribune yéenekaay, ndax nee na fi mu toll nii nag nga xam ne mooy vrai remplaçant bu Ousmane Sonko. D'après Tribune, moom Alamine du vrai choix bu président de la République. Maanaam président ma ngi ko teg en attendant di njort motion de censure am ci Assemblée nationale.
Bien sûr.
Su ko defee mu daal di génne ka nga xam ne dëgg-dëgg moom la yéene poste bi. Lii yéene kaay bee ko xam ne.
Et puis Al Amin dafa bëri ay wax waxeet yu ko topp, ay wax waxeet yoo xam ne dañ ko topp daal.
Dette cachée ba wala.
Dëgg la. Ci d'abord ci dette cachée bi. Keroog ci gouvernement Macky Sall, ndem si Yàlla Moustapha Ba, bi muy wax situation dette bi, El Amin Lo mii moo jiite BCEAO, toog ca watam.
Te démentiru ko benn yoon.
Waxul dem, waxul déet. Waaw, waxul déet. Xam nga même ci nguuru Macky Sall bi ñu toogee rek, bëri na ay revirement yoo xam ne def na ko tamit ci waxu dette cachée bi et cetera. Mais nag wax ci mooy ñu bëri dañoo jàpp ne ñu xam force ñu def reprofilage, wasinement dem tool wala restructuration, te moom mii nee na loolu mënul nekk. Maanaam li ñuy waxtaan ak FMI bu sottee war nañ jëm ci restructuration wala reprofilage bi, mais moom mii nee na loolu mënut a nekk. Léegi ko mel noonu ëllëg naka lay mën a def wax waxeet li mu bañoon démb mu nangu ko tey? Loolu tam xam nga dafay poser problème ci image am, ci perception am. Moo tax ma jàpp ne mën na am kuñ fa teg rek la tegewu ndëggandiku en attendant, sooraale ne motion de censure mën na am, mu la leen jëlee ko fa.
Lii la Tribune yéen kaay xëyee ni ki tey, daal di ne lu ne mën naa am nag. Moo tax it teg nañ ko en attendant. Yéen kaay bi daal di ne boo moytul mooy doon PM bu transition bi nga xam ne it motion de censure mën na dal ci kaw. Moo tax président tabb ko. Ñu ngi ko tabb nag ci contexte yoo xam ne crise budgétaire am na ci réew mi, crise de confiance am na ci réew mi, négociation yu sensible am na suñu diggante ñun Sénégal ak FMI. Yéen kaay bi des médias bi daal di la ci lañ ko tabbee moom Alamine Lo. Waaye yéen kaay bi nag ñëw ci opposition bi nga xam ne mi ngi alerte ci li am tey ci Assemblée nationale. Nee nag Sonko ma ngay dem, opposition moo ko xam ne Sonko ma ngay dem, waaye fa mu jëm waru faa dem. Yéen kaay bi nee na coup d'état institutionnel la li nga xam ne mooy Pastef nar ci réew mi ni ki tey ci Assemblée nationale. Te it am na ñaari mbir yoo xam ne ba ñett moom moo mën a moo empêché Ousmane Sonko mu daal di doon ab député tey ci Assemblée nationale. Constitution bi bañal na ko, règlement intérieur bu Assemblée nationale bañal na ko, waaye bu ñu yëraatee yenn ciy mbir ci code électoral bi aussi mën na bañal Ousmane Sonko. Li Anta Babacar Ngom nag nee na ab braquage institutionnel soo moytu la ñu nar a tàbbi ci réewum Sénégal. Alioune Souaré xam le nit ak lu mën a am, am nay mbir yoo xam ne ci wàllu yoonu réewum Sénégal gàntal na te nangul benn yoon Ousmane Sonko ñëwaat nekk député ci Assemblée nationale bay jiite boobulee assemblée. Ñi nga xam ni ci journée de l'Afrique bi ñu amal, ñi nga xam ne dañoo bëgg nag réclamer reconnaissance ak justice ak réparation ci wàllu taarix, rawatina li nga xam ne moom la Afrique daal di jot a dund. Waaye église bi, jàngu bi, ci 138eelu pèlerinage moom marial bu Popenguine, daal di nañuy xamle ni faw ñu waxtaan suñu biir ñun réew mi, faw dialogue daal di continuer di am, ndax Sénégal réew la boo xam ne lu mën a am dañ koo mës a waxtaanee, ba boo bëgg duggee ci biir famille sax waxtaan la ñu gën a privilégié que lépp. Donc église bi, jàngu bi xam le ni social la am ci réew mi, ñëpp ngi naqarlu la am ci Assemblée nationale ak violation yi nga xam ni loi bi ñu ngi ko koy def te Pastef di ko def. Li Tribune yéen kaay xëyee na ko. Waaye tamit professeur Mounirou Sy xam ne dañoo war a sauver république bi, mais dañ ko war a jaarale ci yoon du droit. Li nga xam ne moom moo di Mamadou Lamine Massaly nee na lii am ci réew mi yëpp jamono jii, li ñuy gis ci réew mi di ko débattre yëpp, Ousmane Sonko la.
Ah, Ousmane Sonko de, li Massaly wax dëgg dëgg la, mais war na sóor tam démb fii dossier B yi ko toppoon diggante 2021 ba 2023. Man je crois que fan lañ mujj du ci waxtaan. Kon war na def nànk bañ a moytu di xam bu jànje gi ci suuf, parce que lu nekk mën na fi xew.
Da xeeb xal mu lakk sa daay.
Mu dakk sa daay.
Waaw.
Comme ni ko Massaly waxee.
Las yéen kaay nee na tabb nañ benn premier ministre, waaye nag dañu mel ni kuy piisati rogo jeeru FMI. Yéen kaay bi daal di ñëw ci benn remake bu 1962, mbaadu ci lañ nar a tàbbi, ndax 1962 loo xam ni daanaka ñëpp maîtriser nañ histoire boobee amoon ci jamonoy Léopold Sédar Senghor. El Malick moom démissionné na ci Assemblée nationale. Ousmane Sonko jamono ji dañ bëgg a yóbbu ci kaw perchoir ba. Jamono ji nag ñi nga xam ne ñooy force yi nga xam ne ñoo jiite réew mi, wala it ñooy force yi am kàddu ci réew mi, ña ngay naqarlu li nar a am tey ci Assemblée nationale. Le Soleil yéen kaay ñëw ci tabub Mohamed Alamine Lo, nga xam ne mooy premier ministre bu réewum Sénégal. Yéen kaay bi ne ab économiste koo xam ni xam-xamam dafa màcc ci wàllu koom, moom lañ tabb ci réew mi. Vox Pop daal di ñëw ci Alamine Lo bi nga xam ni continuité la ci wàllu changement de méthode, waaye ñëw na ci Ousmane Sonko bi nga xam ni it daanaka day dem tey ci Assemblée nationale. Adji Mergane Kanouté nee na mën naa ne, maanaam Ousmane Sonko jël poste député am mën naa ne. Adji Mergane Kanouté moom moo ko xamle. Waaye ki nga xam ni it moom moo di ñi nga xam ni it moom moo di Estal Sall, ma nga naan président Diomaye dama lay artu, parce que Ousmane Sonko bu ngeen bàyyee li mu bëgg def mu def ko, bés bu sottee sa siis boobee la jëm, parce que bët bi nag ma nga tegu ci siisu président Diomaye. Jàpp d'après Estal Sall, ma nga xam le ni bu ñu nangoo lii tey ñu installé Ousmane Sonko def ko président bu Assemblée nationale, kenn mënta wax ba Ousmane Sonko du cëppeel li nga xam ne mooy président jël siisam boobee. Lii la Estal xamle. Mu xamle ni président dafa war a sàkku avis bu Conseil constitutionnel ngir mën a protéger suñu réew mi nga xam ne moom moo di Sénégal. Mu jàpp ni sax la njëkk nekk ab forfaiture la nga xam ne moo njëkk illégal mooy El Malick démission baaxul, nan ko jaarale baaxul. Aïssata Tall Sall moo ko daal di xam ne lu toll ci 146 ci parti ak organisation ña ngay daal di dressé wu contre coup d'état législatif bi nga xam ne Pastef def na ko. Waaye nag mbir yi naqari na ki nga xam ne mooy Badara Pouy bu Diomaye président. Ki nga xam ne mooy Alioune Tine ma ngay alerté ci li nga xam ne buñ ko arrêté wul, lu ne rek mën na koo jur ci réew mi. L'Observateur dafa daal di ñëw ci face secrète bu Al Aminou. Mu xam le ni kon moom daf ñuy wan dëgg-dëgg kat mooy Al Aminou, mais laata am koy wane Al Aminou mooy njëkk wane boppam. Al Aminou dafa mel ni dafa xam le ni dana doon ab premier ministre fidèle, loyal ci instruction yi président de la République. Maanaam dafa mel ni ku ne président yow kuppal rek ma dagg, joxoñ foo joxoñ fa laay jaar.
Bu Diomaye na xonk de mu ne Bu ne weex na mu ne
Mu ne cuur.
Mu ne tàll.
Bu ne ñuul na mu ne waaw, moom wutul coow.
Toogal Ma toog, demal ma dem.
Bëggal daf ni ko yow bëggal.
Bëggal rek, bëggal.
Yow président, yow bëggal. Lii la Al Amin daal di xamle. Primature nag, ca primature ba ci perchoir, ñëw na ci coulisses yi nga xam ni yu doy waar la ci yi am tey jii nii ci bopp ak ndawu réew mi, te Ousmane Sonko ñu war koo tabb président bu Assemblée nationale. Libération yéene kaay ñëw ci jeu d'échec boo xam ni it moo am ci boppu ndawu nguur gi. Bii bukki, bii njuur, bii sàmb. Daanaka mbiri jaxasoo ba jéggi dayoo. El Malick demoon na Caire, patam patamee na wayaasam ñibbisi. El Malick démissionné na ci postam ci Assemblée nationale. Daal dinañuy sàkku it ñu daal di réintégrer Ousmane Sonko, def ko député. Loolee député yi nangul nañ ko ko. Niki tey ci kanam tuuti dees na ko def député waat, waaye dees na ko def it président bu Assemblée nationale. Aïssata Tall Sall ci takku waru daal di xam le ni président na dafa war a lànk forfaiture bi. Waly Diouf Bodiang leen ak lu mën a am, maanaam tey jii nii ngeen jooy, ngeen xataraayu, ngeen ree, ngeen mer, Ousmane Sonko dina delluwaat ci Assemblée nationale. Ñi nga xam ne dañu ko ragal nag, sama fu suñu yoon new ci. Ku ragal Ousmane moom, loolu suñu yoon nekku ci. Mais Ousmane moom, ci kattanu borom bi, tey ab député lay doon te président assemblée lay doon. Réew mi nag mi ngi am ay coppite, maanaam di yëngu, di bouger, di jaar ci ay yoon fu ne. Lii la Le Quotidien, lii la Sud Quotidien xëyee. Les su ko yéene ay ñëw ci Al Amin mi nga xam ni moom moo di opposé bu Ousmane Sonko, def nañ ko premier ministre terewul. Yéenekaay bi daal di ñëw ci Sonko mi nga xam ne benn jéego képp bu ko defee nekk président assemblée. Mais nag attention, yéenekaay bi nee na Ousmane Sonko dëgg la dina nekk président assemblée parce que benn jéego rek moo ko teree nekk, mais nag président Diomaye siku ndig siku ndig gina jommal la. Ah, nee na jine lu mu màgget màgget dese ngela ju boo xam ne jommal na ku ne. Te président à tout moment mën na jommal gars yi ah.
Defal attention ci li la Fofana wax sànq.
Waaw.
Article 52 bi. May na président de la République mu suspendre assemblée ba ñu egg ci cëppaandaw gi. Après mu tas ko. Parce que may na ko lépp ba mu des dissoudre. Mais may na ko surtout suspendre. Moytu loolu.
Suspension mën na nekk.
Yéen kaay bi nag nee na Sonko benn jéego moo ko teree dem ca kaw présidence bu assemblée, waaye attention ci président nag. Ndax nag mi ngi sikkundik di manœuvre ci suuf loo xam ne à tout moment mën na sotti. Majorité bi moom bëgg nañ intégrer Ousmane Sonko ni kii tey. Réunion bu député yu samedi yu Pastef yi moo daal di déclencher lépp. Démission bu ñu xaar woon am na bu El Malick Ndiaye. Yéen kaay bi ne président moom mbir yi da koo dépassé.
Ba dafa daal di sàkku ji avis bu Conseil constitutionnel ngir dëgg-dëgg mu daal di wax ak tam li nga xam ni moom la yoon wax ci li nga xam ni moom la Pastef nar tey ci réew mi. L'Enquête daal di ñëw ci li nga xam ni moom moo di pari bu président Diomaye, ancien bras droit bu Ousmane Sonko moom lañ mujjee tabb fa nga xam ni it moom moo di ministre d'État ca présidence. Lamine Lo nag daal di ñëw mujj wuutu Ousmane Sonko ca primature. Moom nag mën naa wax ak présidence, mën naa wax ak Pastef, mën naa wax ak attente sociale, tension politique, défi budgétaire ak itam yeneen yoo xam ne daanaka ci réew mu jaxasoo daal. Boo mooy gay dégg dëgg ci lañ dénkee ki nga xam ni moom moo di Alamine li nga xam ne it moom moo di réewum Sénégal ngir mu daal di jiite li nga xam ne moom moo di gouvernement am. Le Point Actu daal di ñëw ci ab choix boo xam ne ab choix tactique la, maanaam choix la boo xam ni it réew mi liñ naan ku juum daanu. Foofu lañ toll ci langue politique gi, maanaam fi mu toll nii ku nelaw wóorutul. Boo nelawee rek mën ngaa yeewu fu la neexul. Moo tax yéenekaay bi daal di xamle ni moom Le Point Actu ne ab choix tactique dëgg-dëgg moom la président teg ni ki ci tabbu teefu Alamine Lo mi. Direct News daal di ñëw ci continuité wala soumission ci dépolitisation bu primature, maanaam dénk koo xam ni gisuñu dëgg-dëgg ab yëngoom ci benn parti politique bu mu mën a doon. Loo ci mënti dégg it ab choix la bu président def. Lan la ci jublu ci diggante ñaar yooyee? Yéenekaay bi nag bu Pape Diogoye Faye bi ca la xëy. Source A daal di xëy ci nag ñëpp ànd ci profil Al Amine Lo, maanaam ŋàññi gi daal boo bëggee dégg-dëgg boo ko posé bariwul.
Bariwul noonu da.
Ñëpp waa ñëpp nangu nañ ne daal mooy waaja.
Profil.
Profil bi nangu nañ ne profil bi daal moom moo di waa ji. Yéenekaay bi daal dina ñëw nag tey lig ci demuk Ousmane Sonko, mbiri jaxasoo na ba jéggi dayoo diggante El Malick Ndiaye bi nga xam ni démissionné na, Pastef bi nga xam ni nee na ab njiitam mën na dem ci Assemblée nationale te mën na ko jiite, Takku Wàllu mi nga xam ne jàpp na ne ab forcing la boo xam ne mën na gàntal nguur gi, te it boo moytul mën naa jur ci nangu siisu président de la République, ndax nee nañ ci keroog élection législative yi 17 novembre 2024 yi Ousmane Sonko exercé woon na yu fonction yu premier ministre. Kon jamono ji yoon mayetul Ousmane Sonko mu mën a nekk Assemblée nationale, nekk fat ab député, rawatina nag jiite benn assemblée bu mën a doon ci réew mi. Professeur Moussa Diaw, enseignant ci science politique ca UGB, nee na dara terewul Ousmane Sonko mu doon ab député, te kon dara terewul ko mu doon njiit ca Assemblée nationale. Professeur Moussa Diaw.
Fu mu ko teg moom science Moussa Diaw, fan la teg loolu?
Ah, ci gars yi fi ñu ko teg rek. Ci ne mais gars yi nag nee nañ ko dafa njëkk nekk ministre avant poste député bi. Bu doon le contraire peut-être mu doon tane, mais en tout cas professeur Moussa Diaw enseignant la ci science.
Vraiment war na wax fu mu teg loolu.
War na ko leeral dëgg dëgg.
Parce que aussi ay Ousmane mën na nekk député rek te tegoo ko fenn aussi.
Enseignant chercheur bii di ca UGB moom tamit, docteur Yaye Niang, dafa défendre le contraire, nee na constitution bi envisagé wul benn yoon réintégration ca Assemblée nationale bu nekkee dañ la nominé ci fonction ministre yi nga xam ni moom moo jiitu sa poste bu député. Maanaam li nga xam nit moom moo dal Ousmane Sonko mayu ko benn yoon mu nekk ki nga xam nit moom moo di député.
Député.
Waaw, léegi
loolu constitution bi wax na ko en son article 54. Loolu leer na.
Dafa am article loolu. Bu ko wax mu leer nañ xam nga.
Code électoral bi sax wax na ko.
Mu leer nañ.
Moussa Diaw nga xam ne opposition bien affichée.
Non, Moussa moom ma nga France, ma nga France de moom.
Souvent.
Moom xamatul lu xew Sénégal.
Voilà, souvent non xam nga.
Doxantu la défense ak ñoom seen xamatul lu xew Sénégal.
Politologue Sénégal yi.
Une minute 30 secondes.
8 heures, 8 heures.
Non, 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 ma xool. Ñu ñaan fi ay politologue média yi ci attention, politologue boo xam ne Versailles la jàngee. Bu ñëwee fi su ma posé question ci 1962 xamu ci dara. Ça pose problème. Moussa Diaw parfois fu mu jàngee.
Dinañ ci ñëwaat.
Ma nga Champs-Élysées di dox.
Dinañ ci ñëwaat.
Enseignant chercheur.
Thierno, dinañ ci ñëwaat.
Thierno, ma yeggali gaaw. Walf Quotidien daal di ñëw ci virage économique bi nga xam ne tàbbi nañ ci, waaye sénégalais yi nag fi mu toll nii loo ci mën ci dégg it Conseil constitutionnel la ñuy daal di déglu. Le Quotidien ñëw ci Ousmane Sonko bi nga xam ni jamono ji mi ngi nekkaat ci geneenu front, maanaam Ousmane Sonko front ya mu tàbbi woon yépp jóge na ci, duggaat na ci geneen front, daanaka mooy bi nga xam ne ci la tàbbi jamono ji. Le Dakar waa daal di ñëw ci secousse bi nga xam ne yëngu-yëngal tey mënta ñàkk ci hémicycle ba, waaye Le Témoin bokk na ci yenn kaay yi nga xam ne tey jii fonk naa leen parce que daanaka dafa jël ñëpp seenu xalaat ci tey Assemblée nationale la fay xew. Waaw, xalaat yi bëri na, ñoom Doudou Wade, PIT, Samba Sy, Thierno Alassane Sall, Massaly, professeur Moussa Diaw, Moussa Tine, Madiambal Diagne, daanaka ñu bëri la daal di jël seen xalaat dajale ko daal di cay ñëw. Le Peuple quotidien nag daal di xam le ni tey bu ñu dugalee Ousmane Sonko ca Assemblée nationale def la nga xam ne moo dul yoon, te attention, Massaly nee na kenn warul bàyyi li mu jàll. Bu subaa ak jàmm, incha Allah.
Ok.
Incha Allah, soxna Mantoulaye.